Yàlla ngi ciy jàngale xeeboog jeneen diine judul lislaam ak ñàkk solo jeneen diine judul lislaam. Mu mel mu jël maanaam xeebu ga ak ñàkk solo ga ba nirale ko néegu jargoñ. Diine lislaam daal, diine joo ko nattaleeg ci kanamam, jooja diine dana xeebu, dana wàcc, dana suufe ba mel ni néegu jargoñ ni mu xeeboo ci néeg yi. Di néeg boo xam ne ka koy tabax deful fondation, di néeg boo xam ne ba mu koy tabax di ko ràbbu sonn na ca, te ànd ak loolu lépp mënu koo fegal tàngoor, mënul koo fegal sedd, mënul koo fegal taw. Te loola mu doon sonn tamit, saa yu ngelaw li ngelawee rek mu ràbbeeku, mu ràbbaat. Yàlla nag wane ne diine judul diine lislaam noonu la suufee, noonu la xeeboo, noonu la doxe day boo ko comparé ak lislaam. Wane tamit ne képp koo xam ne yaa ngi sukkandiku wala ngay jàpp wala ngay dimbali koo ku dul Yàlla, loola xeebu na, wàcc na, suufe na ba mel ni néegu jargañ ni mu xeeboo ci yeneen néeg yi. Ndax loola su boobaa kon boo ci sukkandikoo, yaa ngi dugg ci néeg boo xam ne mënu laa fegal taw, du tàngoor, du sedd. Kon nag aaya ji li muy jàngalee dafa bëgg a wan ne kuy sukkandiku, sukkandikul ci Yàlla, kuy dimbandiku, dimbandikul ci Yàlla, kuy jaamu, jaamul Yàlla, kuy jàpp, jàppal Yàlla, kuy bëgg a jaamu Yàlla tamit jaaree ko ci diine ji nga xam ne moom la Yàlla tànn gërëm ko, muy islaam, ba ne inna diina inda Allahi al islaam. Moo tax mu ne masalu lazina, melaw gaaya nga xam ne ittaxasoo, jàpp nañ, min duunillaahi, lu dul Yàlla, awliyaa, ay xërëm, ka masalil ankabuuti, dañoo mel ni ki melaw jargoñ bi, ittaxasat, boobu jàpp na, baytan, néeg. Wa inna awhanal buyuuti, naka li gën a doxadi ci néeg yi, la baytul ankabuuti, mooy néegab jargoñ bi. Law kaanu, doonte nekkoon nañ, ya'lamuuna, di ko xam, kon nañ ko fi bàyyi dem toppi Yàlla. Inna Allaha, naka Yàlla, ya'lamu, xam na, maa la nga xam ne yad'uuna, ñu ngi koy jaamu, min duunihi, walis Yàlla, xam na ne min shay'in, du dara. Wa huwa, moom Yàlla, al azizu, mooy aji not ci nguuram, alxakimu, mooy aji xereñe ci njëfteefam, ba mbir mu ne ci palaasam rek la koy teg. Wa tilkal amsaalu, yooyu la lépp alquran indi ko wax ci jorgoñ, yee mu dem tudd ca yoo, yee mu tudd ca xorondang ak yi ci aju. Nadribuha, danañu sadd ko ñun Yàlla, li naasi, ñeel nit ñi, waaye wa maa yaqiluha, du dégg léeb yooya, illa al aalimuuna, ndere borom xam-xam yi de. Xalaqa, bind na laahu Yàlla, asamaawaati, juróom-ñaari asamaan, wal ardi, ak juróom-ñaari suuf, bil xaqi, mu nekk loo xam ne dafay xeey ñii nga xam ne nee ni jaamu te mënuñoo bind dara. Inna fi zaalika, naka nekk ci bind ak asamaan ak suuf ak li ci aju, la ayatun, kaawteef guy tekki kartanal Yàlla, waaye ñu koy jariñoo, lil mu'minin, ñeel na way gëm ñi de, ñoom rek ñoo ko mën a jariñoo. Kon lépp lu nit di diine woo te du diine lislaam, xeebu na ci kanam lislaam ba mel ni néegab jargoñ ni mu xeeboo ci yeneen néeg yi. Lépp lu nit di dimbandikoo wala nga koy jàpp wala nga cay sukkandiku wala nga cay wéeru, xeebu na ci kanam Yàlla ba mel ni néegu jargoñ ni mu xeeboo ci yeneen néeg yi. Kon nag néeg boo xam ne danga ca sonn, te bu tawee nga tooy, bu naajee nga tàng, bu seddee nga sedd, booba néeg borom sonn na te jariñuwut. Kon lépp lu nit di sonn te jaaree ko ci lislaam mii, wéeru ko ci Yàlla mii, da nga sonn ba dee, te boo ëllëgee tamit maanaam doo jariñu. Ku bëgg a jariñu, bunt bi benn la, moo yoonu lislaam wii nga maanaam nga jaaree ko ci njàngaleem sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci nam ko daan defee. Jargoñ nekk tamit rab wu xam ne wu yéemu la. Boo demee ci xayaatul xayawaan, mu ne rab la woo xam ne juróom-ñetti tànk la am, waaye am na tamit juróom-benni bët. Loolu la ko Yàlla defal. Yàlla bindul lu xeebu de. Jargoñ moomu tamit mooy li gën a doylu ci mbooleem rab yi nga xam ne yent yent yi ci suuf, moo ci gën a doylu. Moom lu mu am rek doy na ko. Li gën ci li muy dundee mooy gunóor bu dee ak sax ak yu mel noona. Moo tax sax yaaram yi danañu sadd léeb ci maanaam ak doylu ci jargoñ. Kuñ ne yaa doylu ba mel ni jargoñ rek, maanaam tagg nañ la. Moom mbooleem rab yi yent yenti suuf yi moo ci gën a doylu. Su ko defee nag moom Yàlla def ci léeb woowu ne nag li ma tudd jargoñ ak yoo ak gaa yi naan maza arada laahu bi hada mathalan. Mu ne nag léeb yi ñu koy mën a dégg rek mooy borom xam-xam yi, waxut borom xel yi, ndax nit mën naa am xel te du am xam-xam, waaye xam-xam ñaareel ku ko am rek am nga xel, ndax xam-xam jëmm la joo xam ne xel a koy dékku. Moo tax mu ne nag ñi koy mën a dégg dëgg-dëgg mooy borom maanaam xam-xam yi.
Ba mu ko waxee kon dugalaale ne borom xel yi, ndax xam-xam ku amul xel mënoo koo dékku. Su ko defee tamit nag, léeb yaa ngi noonu, Yàlla jël ko jëmale ko ci jargoñ ak li ci aju, ñu war cee xalabee te xam ne Yàlla lu mu tudd rek loola duhut lu xeebu, lu rëy la tamit ci moom, dara tuutiwut. Am na xeeti jàngoro yoo xam ne bu ko nit ki feebaree, jargoñ rek ci la ñuy mën a jël def ca lañ cay def, mën koo faj. Kon su boobaa jargoñ xeebuwul. Benn waaye def na ko di boroom xam-xam, gis mbott mu ñaaw, mu ne: "Waaw, Yàlla lum namm ci mbott mu ñaaw mi?" Yàlla dogal ko mu feebar, médecin buñ dem mënu koo faj, lu nekk ñu def ko bañ mujj tegtal ko lu ñuy war a jëlee ci mbott def ko ci, loola mën koo faj. Moom na mu door a yéemu ca loola. Kon Yàlla bindul lu xeebu, lépp lu mu bind rek am na lu muy jariñ, lu mu tudd tamit am na lu muy jariñ. Kon su ko defee bu jëlee jargoñ mii di yore juróom-ñetti tànk, yor juróom benni bët, boole ko doylu lool, tuddee ko aw saar ci Alquran, la mu ëmb ci njariñ bëri na lool. Su ko defee aay yi tegu ci, Yàllaa ngi digal yonantu bi ñaar, sallallahu alayhi wa sallam, digalaa nañu ko, mooy sax leen dàkk ci jàng Alquran, ñaareel bi tamit sax leen dàkk ci taxawal julli yi. Su ko defee ngeen sax dàkk ci yii nii, ñaar yi ku ci sax dàkk rek, tabaarakallaahu, yoonu aljaana dana la yomb. Yoon wooy sóobu pour dem aljaana taxaw na sa kanam. Soo gisee mu wax ko, jaamu Yàlla yëpp ñetti xaaj la: jaamu Yàlla goo xam ne xol a koy def, ak jaamu Yàlla goo xam ne làmmiñ a koy def, ak jaamu Yàlla goo xam ne yeneen cër yi muy jëmm yi ñoo koy def. Su ko defee nag mu tudd jaamu Yàlla gi làmmiñ di def te mooy jàng Alquran ak zikar, tudd jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la yeneen cër yi def, lu mel ni julli, nga rukkoo, sujjóot, toog ak siggeeg, yooyu yëpp jëmm jee ko def. Mu des nag genn jaamu Yàlla gi nga xam ne xol a koy def te mooy pas-pas. Waaye bi mu tuddee ñaar yi rek ci lañ tuddee, tuddaal na bële, ndax ñaar yi ci pas-pas la ñuy door a mën a lalu. Ku amul pas-pas bu wér doo mën a jàng Alquran, ku amul pas-pas bu wér doo mën a julli, ku amul pas-pas bu wér tamit doo mën a tudd Yàlla. Te yii ma tudd tamit yu ñuy beesalaat la, da nga julli julliwaat, julli julliwaat, tusubaar jot nga julli, tàkkusaan, timis, gexe. Soo ko defoon ñu ne benn yoon mel ni doy na, waaye bët bu set rek nga sax ca. Kon loolu lu ñuy beesal la. Jàng Alquran tamit doone jàng naa ko rek, wàcc naa benn yoon dama koy bàyyi noonu wala mokkal naa, da nga cay nekk rek. Saa yoo wàccee, maanaam yéegaat ci noonu ngay nekk. Sikar tamit doon tudd naa Yàlla wenn yoon, waaye da nga cay nekk rek di ca sax. Waaye pas-pas bi mu tudd nag te mu déggoo ko ci li mu tudd, kooka moom benn yoon rek la. Boo xasee wéral sa pas-pas ci Yàlla rek, ci yonantu bi, kooka moom nekkul lu ñu def ak a defaat. Su kon yi ci des nag moom dañ koy beesal ak a beesalaat. Yàlla ne yow yonantu bi, foo toll na nga sax dàkk ci jàng li nga xam ne wax yu naa la ko muy Alquran, ndax Alquran mooy sa tedd nga, Alquran tamit mooy sa tedd ngaaw xeet wi. Su ko defee kon ku bëgg a bokk ki ñu gën a tedd ci xeet wi, bokkal ci ñu jàng Alquran di ko jàngale. Yonantu bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, maanaam gën ci li nga xam ne ñu ngi koy def ci jaamam yi, ci gën mooy ñu jàng Alquran. Xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ñi gën ci xeet wi mooy ñuy jàng Alquran di ko jàngale. Ba tax na ñooñu sax li gën a xeebu ci liñ joxe moo ëpp doole ci suhadaaw yi li gën a foor ca lañ joxe. Ab suhadaawu wala ab shahid, la mu gën a foor ca la muy joxe mooy deretam. Ab sëriñ daara, li gën a xeebu ci la muy joxe mooy daxa. Mën na koo maye, mën na koo able. Yonentu bi ne peese nañ daxay jàngalekat yi ak deretu suhadaaw yi, bañ leen peesee daxay jàngalekat yi daan nañ deretu suhadaaw yi bu yowmal qiyaame. Kon xam nga jàng, kon Alquran am na doole, am na doole lool. Alquran mii nag, Ali ibnu Abi Talib nee na ku ci jàng wenn xaraf, fekk bi nga koy jàng yaa ngi jàpp di julli, julli ga fekk da ngaa taxaw, benn xaraf bu ne 100 yiw lañ lay bindal. Su fekkee da nga koo jàng ci jàpp ci julli, julli ga da ngaa toog mënoo taxaw ndax da nga am ngànt, su boobaa xaraf wu ne 50 yiw lañ lay bindal. Su fekkee da nga koo jàng ci njàpp te fekk maanaam tamit julli woo, xaraf wu ne 25 yiw. Soo ko jàngee ci lu duhul njàpp, julli woo, jàppoo, yaa ngi toog rek jàng Alquran, xaraf wu nekk 10 lay doon. Moom la yonent bi doon junj de, téere la boo xam ne xaraf wu ne 10, waaye bi mu ko waxee mu nam mu ne alif laam miim xaraf la, bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Kon day tekki yiwu ne ci Alquran kenn xamut ni mu toll. Te Alquran xarafam yi moo tolloog darajaatu aljana yi. Aljana darajaat la, fu la gën a kawe moo la gën a neex. Su ko defee nag xaraf yi moo tolloog darajatu yi, moo tax xaraf woo jàng ci Alquran am nga benn darajatu ci aljana. Soo jàngee téere bi yëpp ba mu jeex, boole koog di ko jëfee, bu diglee nga def, mu tere nga bàyyi, mu xuppe nga tiit, mu bégle nga bég, mu waaraate nga waaru, mu xise mu nga yéemu. Su boobaa nag yow yaay nekk ca daraja bi gën a kawe. Moo tax yonent bi daan wax ne iqra warqa, jàngal, su ko defee nga yéeg, ndax saa yoo jàngee rek ci Alquran maanaam am nga darajatu ci aljana.
Kon boo demee ba jàng kaamil bi yëpp, boole ko gëm ko di ko jëfee, kon su boobaa da ngay bokk ci ñi nga xam ne aljaana ya ñuy dëkkee ñooy tiim, waaye duñ bokk ci ña ñuy tiim. Kon ki bëgg a tiim jaami Yàlla yi ci àdduna ak ci àllaaxira, ci téere bi dong la mën a doon. Di téere boo xam ne ku ko gëm, di ko jàng, di ko jàngale, da nga xew te doo xew ba péncam Yàlla. Koo dégg ñu ne diw xewoon na, waaye dafa xewi rek, Alquran la bàyyi. Waaye Alquran mii doo xam ne jëm téere bu dul xewi la, ak doomu aadama yi nuñ mënee xewal. Kon ku ko gëm di ko pratiquer tamit ba péncam Yàlla, maanaam doo xewi. Waaye leneen lu la mën a fal lu dul Alquran tamit, ci baatab ancien rek lay borom di dégg. Da nga dégg ñu diw ancien ministre la woon, diw ancien président la woon, ancien député la woon, waaye ancien jàngkatu Alquran la woon, kenn musu koo dégg. Moo tax Yàlla ne utlu, na nga sax dàkk ci jàng, maa uuhiya, loo xam ne wax yoof na ko, ilayka, jëm ci yow, mina kitaabi, ci téere bi. Wa aqim, na nga sax dàkk ci taxawal asalaata, julli. Inna salaata, naka julli, tanha, dana tere, anil faxsaay, ci lépp lu ñaaw, wal munkari, ak lépp lu bon. Wala zikrullaay, waaye tudd Yàlla, tudd ak Yàlla ci yéen, akbaru, moo gën a màgg. Wallaahu, Yàlla, ya'lamu, xam na, maa tasnawna, li nga xam ne yéen a ngi koy def de. Kon gis nga aaya ji digal nañu gannaaw maanaam jàng Alquran, mu digal ñu julli. Julli lu am solo la. Julli moo nekk loo xam ne mooy màndarga mi ñu xàmmee jullit ak yéeféer. Kuy julli bokk ci jullit ñi, ku bàyyi jullee loo mën a yaakaar bokk ci geneen làng ca yéeféer ya. Julli, yonentu bi nee na mooy boppu lislaam. Jëmm ju ne mën ngaa dagg cër muy dund, waaye jëmm ju ne buñ daggee bopp ba rek nekkatu fa. Loxo mën naa dagg borom dund, baaraam dagg loxo nit dund, tànk dagg nit kay dund, waaye bopp bu xasee du dagg borom dootul dundati. Nit ki mën naa nettali naan at mañ daggee tànkam baag loxom baag baaraamam ya, waaye at miñ daggee sama bopp bi kenn du ko wax. Mu kon ku bàyyi julli rek dagg nga sa bopp ak lislaam. Julli foor foor gu day ni Yàlla digal nañu ko ci juróomi anam. Digal nañu ne nañ ko taxawal, moo tax mu ne wa aqimu salaata. Digal nañu ne nañ ko wattu, moo tax mu ne xaafisu ala salawaati. Digal nañu ne nañ ko def sàmm wanteeg waxtu wa, moo tax mu ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Digal nañu ne nañ ko defee ca mbooloo ma, su ngànt amee nga door a julli yow kenn, moo tax mu ne warka'u maa raakiin. Digal nañu ne nañ ko def ànd ak laab ak ndox, bu ngànt amee nga door a tiim, moo tax mu ne ida qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi. Bi ko Yàlla digalee ci juróomi anam yu leer yii, nit ñi seen dëgër bopp def nañ ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ne yow Yàlla yaa digle julli, gëmuñ julli, julli wuñ. Ñooñu Abu Jahlin mooy seen njiit, safara lañ jëm. Alquran wax na ko, moo tax mu ne fala sadaqa wala salla. Soo liggéey ñooñu ak Abu Jahlin ñooy dugg safara boo ci degré bu ñu tuddee saqara. Moom la Alquran ne maa salakakum fii saqara, lu ca tegu qaalu lam naku minal musallin. Ñaareelu xaaj ba nag, ñun de yow Yàlla gëm nañ julli waaye julli wuñ. Ñee gëmuñ julli, julli wuñ. Ñaareelu xaaj bi nag mooy gëm nañ julli waaye ñun julli wuñ. Dañoo doyloo mbaax ak suñuy maam, doyloo mbaax ak ñu ñuy meññ. Ñooñu mooy yahuud yi ak nasaraan yi, képp ku amee seen pas-pas. Dañoo doyloo seen maam yi, ay yonantu lañu doyloo seen mbaax ga ba jéemu ñoo baax ci seen mbaax ga. Moom la Alquran ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabahu shahawaati, lu ko tegu fa sawfa yalqawna gayyan. Ñetteelu xaaj bi nag mooy ñoo xam ne gëm nañ julli, ña ngay julli, waaye ngistal rek. Bu leen gisee ñu julli, bu leen kenn gisul ñu julli. Soo juumee ba jiital leen ñu jàng saar wu gudd, rukkoo ba yàgg, bañ wan leen ne jaamukatu Yàlla lañ. Waaye buñ teewee ñoom kenn duñ julli, wala bu ñuy julli def ko jubu julli gu gaaw gi yonantu bi tere woon. Cobu ganaar, jonkanaayu bawkat bi ak gooru gëléem. Loolu yonantu bi wax nañ ko moytu si julli. Gooru gëléem mooy jël sa xasa buy au lieu que nga dëpp ko ni yow nga dipparti ko tàllal ko, noonu lay gëléem di gooree. Jonkanaayu bawkat bi mooy toog ci sa njëkkeekaay, toog jog toog bu gudd booba doo mën a dal. Cobu ganaar mooy rukkoo, maanaam siggi dalagoo dem sujjooti, wala nga sujjoot dalagoo sujjootaat. Ñu bëri dañ koy def, soo ko defee julli gi yàqu na. Ñooña nag ñooy maanaam munaafiquuna yi, mooy ngistalkat yi. Ñooy moo tax mu ne Alquran ne wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala, lu tax mu ne yuraa'uuna naasa wala yazkuruna laaha illa qalilan. Xaaju ñeenteel bi nag mooy ñoo xam ne gëm nañ julli, dañ ko def ca waxtu wa, ca laab ak ndox, ci mbooloo, ànd ak teewlu ak toroxlu. Ñooñu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy seen njiit. Ñu nga xam ne moo ne woon julli mooy lii seddal sama xol. Moom la Alquran ne walladina hum ala salaatihim yuxaafidun ulaika humul waarisuuna alladina yarisuna al firdawsa hum fiha xaalidun. Ñooña na ñoo xam ne ak yonantu bi ñooy doon aljana ñu tuddee firdaws. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Te yonantu nee na kuy dugg kur ñaanante aljana, ñaan ko firdawsi moo ci dàq. Kon mbokki julli di dee leen julli, ñu fonk julli ca waxtu wa, laab ak ndox ca mbooloo ma. Waaye lépp lu waay nekk te dul julli, soo deexee bañ dugal ci sa biir bàmmeel, julli la ñu njëkk a réglé. Su baaxee lépp baax, donte am na yu bon. Su bonee lépp bon, donte dara baaxut. Dañuy wax ne julli mi gën a yomb comme moo baaxut, jarul seet ya ca des. Julli moomu nag su fekkee tabaarakallaahu baax na, dañ ne comme julli baax na kay, yeneen yi ci des maanaam jarul seet. Moo tax sax Yàlla ci mbaaxam def julli far mu ëmb lépp. Yow bi nga jullee woor nga, ndax kuy julli doo lekk, doo naan, doo jotee, te xoor du dara, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee.
Fi fajar xaree ba jant sox, yow fi nga kàbbaaree ba fi nga sëlmalee, lekkoo, naanoo, joteewoo. Kon su boobaa foofa mooy xaruk fajar, fee mooy jant bu sox. Kuy julli joxe nga asaka, ndax asaka du dara lu dul yëkkati alal ju mat nisaab jox ko ñu ko xeeyoo. Yow nag joxe nga asaka ju gën xalal mooy ñaan, te loo ñaan mooy jàmm. Jox nga ko lu ëpp juróom-ñetti nit, ndax mbooleem jaami Yàlla yi nga ko jox, ñu doon julleeg ñu julli ndoor ak yow ak ñu nar a jul si, te mooy assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Booy julli tudd nga baatu seede bi ci bi ngay liqaam, bi ngay kàbbaar xarmal ak bi ngay taaya. Bi ngay julli tamit boo ko seetee maanaam aj nga Màkka, ndax mbooleem jubluwaay yëpp wan nga leen gannaaw yi ndeyjoor yi càmmooy, jël sa xar-xaram bi dëgmal ko ca kaabatal musharrafa ba alquran ne wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Kon jullee ngoog, julli nag balaa am jeexital mooy dalay tere def lu bon. Bul sàcc, bul jëw, bul xaste, bul tëddee jigéen goo takkut. Waaye yaa ngi julli te tereewul lépp lu réer ci dëkk bi yaa ko sàcc. Buñ la dénkee kees nga këpp ko, doo def lu baax, doo wax lu baax, su boobaa julli ga du am njariñ. Yonentu bi moo tax alquran ne julli dafay tere def nit ki lu bon. Yonentu bi nee na kuy julli te julli gi terewul laa def lu bon, Yàlla amul soxla ki ca julli. Kon julli ordonnance la bu ñu Yàlla bindal. Boo koy naan nag par juróomi yoon par bis te tenewoo, war ngaa seetaat sa bopp ci ni nga koy jëlee. Su ko defee kon julli moom mi ngi noona. Moo tax ci jamono yonentu bi amoon na benn xale bu góor da daan def yu bon yëpp, daan julli ci gannaaw yonentu bi. Saxaaba yi wax ko ko, mu ne nay julli rek, waaye waaja ba mu continuer di julli dem na ba maanaam sàccatut, fenatut, lépp lu ñaaw bana ko. Kon julli dafa laa war a tere def lépp lu bon. Benn waaye tamit borom xam-xam yi nettali ci téere bu ñu tuddee al mustatrif fi kulli fannin mustatrif, dafa wax ne benn waaye dafa ñëw di sàkku jaba soxna su imaam. Xam naa sàggan na, soxna imaam bi la soxla li wax ak moom. I waa ji, soxna si tamit ku am fulla la, ne ko d'accord naa, li nga ma ñaan danaa la ko defal, waaye man tamit li ma lay ñaan nang ma ko defal. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko dama bëgg a ànd ak yow. Mu ne ko man tamit damaa bëgg sama borom kër mooy ilimaan ji, waxtu wu jot nga julli ci gannaaw, bu matee 40 guddi rek li nga ma soxla ma defal la ko. 40 guddi ya jeex nag, soxna sa wax waaja ne ko waaw, ci li nga ma doon wax nag? Mu ne ko xalaatatuma ko. Kon julli ku ci sax dana dem ba lu bon lépp dana ko tere yow, ci sàngara, ci lu bon, ci lépp lu Yàlla tere. Moo tax mu ne tamit nag, moo tax mu ne ko utlu, na nga sax dàkk ci jàng maa uuhiya, loo xam ne wax yoof na ko ilayka jëm ci ne kitaab bi, ci téere bi. Wa aqim, na nga sax dàkk ci taxawal asalaata julli. Inna salaata, naka julli, tanhaa, dana tere anil fahshaay, ci lépp lu ñaaw, wal munkar, ak lépp lu fakk, luñ fakk lu bon. Boo demee Raaxib dafa ne munkar mooy luñ xamul ci sharia rek. Wala zikrullaahi, tudd Yàlla nag, tudd ak Yàlla ci yéen, akbaru, moo gën a màgg. Wallaahu, Yàlla, ya'lamu, xam na, maa tasnauna, li ngeen def de. Maanaam julli foor na, waaye tudd Yàllaa ko gën a foor, ndax tur dafa taqoog boromam, te ku taqoog tur bu yàggee nga taqoog borom tur, moo tax mu gën a màgg. Waaye lim ci namu nag, namu ci yow nga tudd Yàlla, dafa ne Yàlla tudd leen moo gën a màgg. Tudd ak Yàlla maanaam ci yéen moo gën a màgg mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi. Tudd ak Yàlla nag ci yow du mën a xam mukk lu dul yow ngay tudd Yàlla. Boo tuddee Yàlla rek, loolu day sabab Yàlla tudd la, ndax Yàlla wax na ci hadisul qudsi ne man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrin min mala'ihi. Ku ma tudd ci boppam, ma tudd la ci sama bopp. Mooy ku ma tudd ci wéetaay, ma tudd la ci wéetaay. Ku ma tudd ci mbooloo, ma tudd la ci mbooloo mu gën mi ngi ma tuddee. Cheikh na Tijaani Chérif boobu bokk na ci hadis yi lënt yuñ déggut. Boo demee taalibeem ba Aliou Arasi mi ngi ko koy laaj ci Jawaahirul Maani, ne ko lu ci Yàlla namu, ku ma tudd ci si boppam ma tudd la ci sama bopp, lu mu ci namu neexut a dégg. Cheikh ne ko li muy tekki mooy rek ku tudd Yàlla ci sa wéetaay, kenn gisul la, nga wéet tëj sa néeg beru tudd Yàlla, wala nga tudd ko ci ne maanaam yeelu, kenn yëgul la, nga xam ne ngistal amu ca, Yàlla dana defal teraanga joo xam ne kooku waxut du ko xam. Ku waaye nag mu ne ku tudd Yàlla ci mbooloo, Yàlla tudd la ci mbooloo mu gën gooma, lu mu ci namm? Ku tudd Yàlla ci mbooloo, dajee wasifa, dajee jàng ay xasaayid, dajee sikkar, dajee ci daayira, dajee tamit bokk tudd Yàlla ndoor, su boobaa loola nekk loo xam ne ngistal amu ca, Yàlla dana defal xéewal goo xam ne ku la xam-xam la ak moom. Kon mu ne loolu rek la hadis bi tekki. Kon nga dégg na waxi Yàlla, mag mu toll ni Yàlla, mag ñu mel ni Seex na Tijaan ñoo mën a dégg seen wax, ak gaayu Yàlla yu mel ni ñoom. Moo tax kon tudd Yàlla ngoog, tudd Yàlla nag bëri na, waaye baatab laa ilaha illallah moo ci ëpp doole, moo gën ci anami sikkar yi. Di baat boo xam ne boo ko seetee li muy bëri bëri bëri, amut tomb. Lu ko waral? Yàlla dafa fiir, ndax dafa wéet ba xaraf yi ñu koy wéetalee sax dafa wéet ci tomb. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah lépp amut tomb, nekk 24 xaraf, ku ko tudd wenn yoon, mbooleem ñaawteef yoo def ci 24 waxtu yeeg ñeent, benn yoon bi nga ko tudd rek dana ko effacé. Boo ko seetee tamit 25, maanaam juróom-ñaari baat la, ña juróom-ñaari baat la, mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Soo ko waxee tamit juróom-ñaari bunti safara yëpp dana tëju ci sa kanam. Nit ki juróom-ñaari cër la am. Boo waxee laa ilaha illallah, sa juróom-ñaari cër yooyu benn bu nekk tamit ñoŋeel nga ko ci safara. Kon nit ki bu tollee, bu nekkee ci volant wu otoom, nay wax laa ilaha illallah di ko wéttalikoo.
Ki nekk ci ordinateur am, laa ilaaha illallaah di ko wéttalikoo. Ki nekk ci commerçant, maanaam nekk commerçant di jaay ca marché ba, client yi ñëwaguñ, nay wax laa ilaaha illallaah di ko wéttaloo. Ndax baat la boo xam ne ku mu tooy ci sa làmmeñ, boo liggéey nga dem aljana. Te yonentu nee na képp koo xam ne baatab laa ilaaha mujj na sa làmmeñ rek nga dem aljana. Nit ki nag loo bëgg mu mujj sa làmmeñ da nga koy taamu. Waaye boo taamu woon saaga, booy dee tamit da ngay saaga rek. Boo taamoo xaste, boo dee da ngay xaste rek. Kon nit ki lu mu bëgg a deexaale na ko taamu ki jamono ja muy dund. Kon li gën ci lu ñuy tudd Yàlla mooy baatab laa ilaaha illallaah, mooy mandargaam dugg ci lislaam, mooy mandargaam tamit ku mujj sa mujj sa baat, maanaam sa làmmeñ nga dem aljana. Mooy baat boo xam ne ku ko tudd sa xalal ñoŋe, sa dereet ñoŋe, tabaarakallaahu tamit sa bakkan ñoŋe. Kenn amul droit ray la, kenn amul droit jël sa alal, kenn amul droit yàq sa der. Kon baat la boo xam ne moo gaaw ci joxe sécurité. Sécurité yi laaj yëpp, boo xasee wax baat laa ilaaha illallaah rek, lislaam ubbil na la ko pour nga ñëw dugg ci. Yàlla na Yàlla ray ñu ci. Aayaat yi nga xam ne moo ci tegu di wala tujaadilu. Alquran dafa nekk ci dayoob toftale. Waxoon na yonent bi mu wax ak musrikuuna yi, wax na ak ñoom ba sonn, taxul ñu tuub, ndax summun bukmun umyun, dañoo gumba. Léegi nag mu door a ñëw ne ko nag kon waxal ak maanaam ahlu kitaab, muy yahuud ak nasaraan. Ahlu kitaab nag ñetti xaaj lañ. Dafa ci am xaaj boo xam ne sabootewuñ suñ diine, bañuñ ko, waaye ñëwuñ ci nag. Ñooña dafa ne wax leen nag ñoom ci dàggi santeeg ñoom ci ay lay yu leer naññi, foofa rek em leen fa ak ñoom. Beneen xaaj ba mooy ñoo xam ne dañoo bañ suñ diine, di ko saboote, jël seen jaasi bëgg a xeex ak ñoom. Kooka dafa ne na ngeen dàggi santeeg ñoom ci botti jaasi, xeex ak ñoom. Ñoo ñaareelu xaaj ba. Ñetteelu xaaj ba nag mooy soskat ya. Dañuy taxaw ak jullit ñi, mooy ci jamono yonent bi dañuy traduire injil ci arabiya, ñëw naan lii moo nekk ci téere mu Isaa bi, jël Tawreet, lii moo nekk ci téere Muusaa bi. Léeg-léeg jullit gi ne leen dëgg la, gëm nañ ko. Léeg-léeg ñu ne leen maanaam du dëgg. Yonent bi ne leen bu leen leen dëggal, bu leen leen weddi, ndax su ngeen comme ñoom dañoo yokk seen téere ba wàññi ca, su ngeen leen dëggalee te loola bokkut ca, dëggal ngeen lu dëgguwut. Su ngeen leen tamit weddee te fekk la ngeen weddi ca la bokk, bu booba maanaam weddi ngeen lu dëggu. Kon su ngeen bëggee noppalu, yonentoo fasaa wax leen rek ñun daal lu Yàlla wàccee ci ñun yëpp ci suñu yonentu bi gëm nañ ko, lu Yàlla wàccee tamit ci seen yonentu bi ñun gëm nañ ko. Su boobaa loola moom lañ ca yokk ak yañ ca bokk, yañ ca wàññi bokkatul ca. Kon wax leen leen lii rek. Kon gis nga ko, loolu la leen wax, ñoo ñetti xaaj yi. Moo tax tamit loolu lay wax si nii. Moo tax mu ne wala tujaadiloo, bu leen dàggi santeeg ahlal kitaab, waa ahlu kitaab di yahuud ak nasaraan, illaa bi lati, ndere ci dàggi sante bi nga xam ne hiya moom ahsanu moo gën a rafet, te mooy layu leer naññ ci xaaj bu njëkk ba. Illa lazina, ndere ña nga xam ne xala moo tooñ nañ, minhum ca ñoom ci xaaju ñaareel ba, di xeex ak ñun, di saboté suñ diine. Ñooñu nañ dàggi santeeg ñoom ci génnee jaasi xeex ak ñoom. Xaaj bu ñetteel ba nag, waqulu, wax leen ne amanaa, ñun de gëm nañ, bi la fii ci la nga xam ne unsila wàcceef na ko ilaynaa ci ñun, wa unsila wàcceef ko ilaykum jëm ci yéen, wa ilaahunaa suñ Yàlla ji, wa ilaahukum ak seen Yàlla ji, waahidun benn la, wa nahnu ñun muslimuuna way xommatul lañ lahoo ñeel Yàlla jooja. Wa kazalika naka noonu ñu wàccee alquran ci yow, ama maanaam wa kazalika naka noonu ñu wàccee linjiil ci Isa, anzalnaa lañ wàccee ilayka jëm ci yow alkitaaba téere bi di alquran. Fa lazina ñi nga xam ne aataynaahum joxoon nañ leen alkitaaba, maanaam bi maanaa kutub téere ya, mooy yahuud ak nasaraan, yu'minuuna ñoom danañu gëm bii ci alquran, ku mel ne Abdullah ibnu Salaam. Wa min haulaay wa min haulaay, am na ci gaa yi nekk fii tey ci Màkka dëkk ak yow, man ñoo xam ne yu'minuuna danañu gëm bii ci alquran. Wa maa yashhadu du weddi bi ayatinaa suñ kaawtee fii di alquran ilal kaafiruuna ndare xéeféer yi rek, ñu bon ñi rek ñoo koy weddi. Moo tax alquran ku ko weddi yaa gën a xées ki ñu bon. Mu ne ko ahlu kitaab ñi ci nekk gëmoon maanaam yahuud, maanaam ci yahudiya wala ci nasaraaniya, te nekk ñu maandu, gëm nañ, danañ gëm alquran, danañ la gëm, ndax jàngoon nañ ci seen téere yi ne yow da nga ñëw. Boo demee ci Linjiil, yonentu bi am na ci ay tur, boo ko tudduñ ko tuddee Munhamina, danañ ko fa tuddee tamit faarax liita. Léeg-léeg nga def ñu ne maanaam tamit baarax liita, boo ko jëlee mooy rooxul xaq, rooxu dëgg gi rek, maanaam muy dëgg gi. Su ko defee loolu lañ ko fa daan wooyee. Isa ne leen kooku de dana ñëw, bu ñëwee dana ma seede comme ni man tamit nii ma seedee ko, ne wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmadu. Kooka man li ma leen indiloon sama téere bi ay amsaal la, léeb la, Tawreet, Injiil, léeb moo ci ëpp, waaye alquran taawil la, dana ñëw firil leen lu bari ci sama léeb yooyu ma leen doon indil. Téere la boo xam ne tamit bu ñëwee, tabaarakallaahu, dana leen jox ci xibaaru mu jëkk àdduna, Dajjaal ak wàcc ak Isaa ak leen li ci aju. Te loolu sama téere bi du ko waxul leen ko. Dana leen wax tamit ci mbiram barsaq nañ koy dundee, dana leen wax sax ci àdduna bu tukki, dana leen wax tamit ci maanaam ëllëg ci aljana. Lii yëpp yonentu Yàlla Isaa wax na ko. Moo tax joxoon na téereem ci Munhamina ak bu ñu tuddee maanaam baarax lita, ñi di wax faarax lita, ndax dafa nekk ci diggante paa ak faa niñ koy liiree rek, moo tax mu am différence, waaye benn bi la.
Moo tax boo demee ca maam Khalifa Ñas Naylul Maraam, ma ngi koy wax ne wal munhamina wa faarax liita qad fukira fii kutubikum min asaamil Mustafa al aali. Mu ne boo demee munhamina ak faarax liit yëpp ñëw na ci seen téere yi, ci Linjiil ñëw na ca, boo demee ci Tawreet tamit ñëw na ca, te mu bokk ci turi Sayyiduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee moo tax ñooñu nga xam ne mel ni Abdullah ibnu Salaam ak mbooloo ma nekkoon fële ca Éthiopie, ba ñu gisee loola ak gis yonantu bi rek lañ ko xam, xam ne kii mooy ki ñu leen waxoon ci seen téere ya. Ñoom tamit ñëpp ñu wommatu maanaam ñëw gëm si ko. Léegi nag mu teg ci lii nga xam ne tamit bokkoon na ci liñ xamoon seen téere ya, dañ leen waxoon ci Tawreet ak Linjiil ne yonantu boobu de mooy raw ci àdduna bi, ànd ak li muy raw yëpp mënta bind turam, ànd ak li muy raw yëpp tamit boo bindoon turam jox ko ko du ko mën a liir. Yonantu bi xam-xam la am waaye jàngut, maanaam moom dañ koo sol xam-xam bi, dañ koy wax rek mu maanaam xam-xamu gafaka la, lu dugg rek dootu génnati, sa nuquriw ko falaa tansaa. Waaye moom mënta jàngee ci liir, mënta jàngee ci loolu. Liir nag ak bind mottali ko ku xaw a manqué rek la. Moo tax benn waa ñëw na ci yonantu bi, ab saxaabi yu ne ko man de dama bëgg xadis yi, waaye su ma ko jàngee du ma ko mën a mokkal. Yonantu bi ne ko dimbandikoo xel bind. Kon bind ñun ñi manqué ñoo koy dimbandikoo, di ko xool ak maanaam di ko mën a jàngaat. Waaye koo xam ne lu dugg du génnati, lu muy demee bind? Moom ci boppam tamit gis nga ko, boo bindoon turam sax du ko xam. Ñàkk xam turam feeñ na keroog fële ca maanaam Hudaybiya, ba muy def ak sulxu xéwénoo ci diggante moom ak Makka. Makka yónni seen benn ambassadeur bu ñu tuddee Suhayl ibnu Amrin, mu ñëw. Yonentu bi tamit jël Aliyu, ñu war a bind nag ci accord yi ñu d'accord. Accord yu bëri la, waaye yëpp intérêt yi doolu ci lislaam la. Léegi nag maanaam Aliyu bind ne lii de mooy accord yi Sayyiduna Muhammad Rasulullahi d'accord ak Suhayl ibnu Amrin. Suhayl ibnu Amrin ne ko effacé Rasulullahi gi, kooku suñ ko gëmoon duñ xeex ak yow bay signé ak yow accord yi, dindil Rasulullahi gi rek, defal Muhammad ibnu Abdullahi. Aliyu ne ko duma ko effacé. Yonentu bi ne ko effacé ko. Mu ne ko xéeféer bu bon bi mënta tax mukk ma effacé sa tur wi. Yonentu bi ne ko jëlal sama baaraam tegal ma ko fi sama tur wi toll, ma effacé ko. Moom sax kon turam yi boo ko bindee xamu ko. Ci la boroom xam-xam yi waxee ne jëfee teggihin moo ëpp doole jëfee ndigal. Léeg-léeg sa kilifa digal la, waaye sa teggihin may la ñàkk jëfandikoo kilifa ga ndigal la. Aliyu ngi ne yonentu bi digal na ko ne ko effacé tur wa, mu bañ. Lu tax? Dafa jëfee teggihin. Teggihin na mayut ko muy effacé turu Sayyiduna Muhammad. Te loola da cee jëlee maqaama yu kawe. Aboubacar, yonentu bi ñëw na fekk ko muy jiite mbooloo mi ci ndigalam. Yonentu bi ne ko demal ci kanam, pour moom mu nekk ci gannaawam. Teggihinam mayut ko muy jiite yonentu bi di ko jiitu. Mu mujj maanaam yonentu bee ko jiitu, waaye moom moo koy jiite ci julli gi. Kon maanaam jëfee teggihin moo ëpp doole jëfee ndigal. Su ko defee yonentu bi tamit bu doon bind kat, ci tegginam mayut ko baaraamam di tiim turu Yàlla wi, ndax saa yooyu bind ne yaa ngi bind Allahu ak yeneen yi ci aju, su boobaa sa baaraam yee tiim turu wa. Moom nag tegginam mayut ko maanaam baaraamam di tiim turu Yàlla wa di ko bind. Moo tax mu ne ko wa maa kunta nekkuloo tatloo di jàng min qablihi njëkk wàcc ak alquran min kitaabin ci benn téere, wala taxutuhu nekkoo woon di bind bi yamiinika sa ndeyjoor bi. Idan su fekkoon ne yaa ngi doon jàng di bind, lartaaba kon dana sikk mubtiluuna yàqkat yi, ndax kon day wuuteeg liñ xamoon ci seen téere ya. Lañ xamoon ci seen téere ya mooy doo jàngkat, doo bindkat, ndax boo nekkoon jàngkat indi téere alquran, dañuy wax ne dangaa dagale ci téere ya rek ba indi ba créer sa téere bopp comme ni ko taalifkat yi defee. Boo nekkoon bindkat tamit dañuy wax ne dangaa jëlee fële jëlee fële boole taqale ko rek ba mu nekk ab téere ni ko taalifkat yi defee. Moo tax kon sa ñàkk bind gi ak sa ñàkk jàng gi, ku xaw a xam ne dafay sikk sikku rek moo ciy sikk, ndax loolu mooy li nekkoon ci seen téere yi. Moo tax mu ne bal li fi nekk woo moom alquran ayatun ay aaya la bëri naatu yu leer naññi fii sudur la si ne mu nekk ci dënni gaa yi nga xam ne utu joxeef na ne alxelma xam-xam, te mooy jullit ñi ak ahlu kitaab ak nasaraan ya ña ca gëm, mooy ahlu yahud ak nasaraan. Waaye wa maa yashhadu du weddi bi ayatinaa suñ kaawteef yi illa zaalimun nday tooñkat yi de. Alquran tooñkat rek moo koy weddi. Kon nag bàyyi na wax jooja, mi ngi jëm ci bi ci tegu mooy ñu ne waaw, lu tax maanaam Yàlla joxul yonent bi ay miracle yu mel ni yam joxoon yonentu ya jiitu woon ñoo réer? Ñu ne lu tax joxul ko miracle bu mel ni gëléem ak yonentu Yàlla Saalihu ga? Lu tax joxul ko miracle bu mel ni xetu yonentu Yàlla Muusaa wa ak xorondogu yonentu Yàlla Suleymaan wa? Yàlla nag ne ñoo réer. Alquran mi bu waxutoon yooye sax kenn du ko xam, te yooye ba mu ñëwee ca bis ba rek la effacé wu, ca jamono ja jeex na. Alquran nekk nag mu'jizatun xaalidatun boo xam ne mi ngi fi ba fekk àddunaan fi, ba ñu duggee aljaana sax dañ fa jàng alquran, di téere boo xam ne boo lambee daj ko, boo xoolee gis ko, boo dégloo dégg ko, du xewi du sàppi mukk ba péncam Yàlla. Yeneen yëfi, yeneen miracle yooyu yëpp xewi na, yeneen miracle yooyu yëpp tamit kenn xamatu ko, ba mu jàllee rek la jàll. Bu ko alquran waxutoon kenn du ko xam. Su ko defee mu ne awalam yakfihim, ndax dafa leen a doyut ne annaa naka ñun ansal naa wàccee nañ alayka ci yow alkitaaba téere ba yut laa def na jàng ko alayhim ci ñoom. Inna fi zalika naka nekk na ci wàcc ak alquran ci yow ak ci ñoom la rahmatan ak yërmande.
Wa zikra ak waaru li qawmin ñeel nit yoom ñoom dinañu gëm, ñoo ko mën a jariñoo. Qul wax leen ne kafa doy na billaahi ci Yàlla bayni sama diggante wa baynakum ak seen diggante shahiidan ci aji seede. Ya'lamu xam na maa fi samaawaat nekk ci juróom-ñaari asamaan wal ardi ak nekk lépp lépp nekk ci juróom-ñaari suuf. Wallazina ñi nga xam ne aamanu gëm nañ bi baatili ci neen ci ay xërëm ak i caaxaan wa kafaru ñu weddi billaahi ci Yàlla ulaayka yooya gaay hum ñoom dong alxaasirun ñoom di way perte ña de. Képp ku gëmi caaxaan weddi dëgg kooka perte nga. Aaya ji tegu ci mi ngi wàcc ci Nadir, Nadir ibnu Haris. Caaxaankat la woon, danañu jàng ay xisaam ca kanam. Mu nekkoon ku neexoon baat, bëri woon ay wax yooyu. Léeg-léeg daraan dajale nit ñi sax ne yonent bi li muy wax yëpp lu xewi la. Aat ak Samuud ak yooyu ak Ibrahima ak Muusa xewi na. Kaay leen ma wax leen actualité. Dajale nit ñi di wax ay mbir ak yooyu, bindkat la woon. Su ko defee nag moom moo daan wax ne yonent bi lii nga ñu tëkku ci mbugal su fekkee dëgg la, fa amtir alaynaa hijaaratan mina samaa'i. Di yàkkamti mbugalam Yàlla mi, yàkkamti googu ñu yàkkamti ko nag Yàlla ne xegsi na, xegsi na ci yéen ba pare, ndax mbugal moo xam ne wóor nañ ne mënut dañ dalaa wër côté bu ne, mënatoo koo génnati, yaa ngi ci biiram, génn yaa ngi ci biiram. Mi ngi mel ni tey ku bëgg a mbugal doomam wala ku mën di doon ku teguwut ci yoon, nga ne ko summil sa yére, jël nga yar tamit, tëj nga bunt bi. Kooka bu yaree dala gut tamit commencé naa dal, ndax fit wa maanaam moom mi ngi encaissé yar ya, donte yaram wa encaissé gut ko. Kon maanaam loolu la leen bëgg a wax. Moo tax mu ne wa yastaajiluunaka danañu yàkkamti la bil azaabi ci wàcc ak mbugal. Walaw laa ajalun bu taxutoon ak diir musamman ba di buñ tudd ci wàcc ak mbugal. Kon la jaahum dana dikkal leen al azaabu mbugal mi, wala yaatiyeen waaye dana dikkal leen ba tey baxtatan ci mbetteel de, te mooy dee. Wahum fekk mbir moom ñoom laa yash'uruun duñ ko yëg de. Yastaajiluuna danañu yàkkamti la bil azaabi ci mbugal. Fekk wa inna jahannama naka safara la muhiitatun aji peeg la ëllëg bil kaafiriin ci xéeféer yi de, dañ leen peegee côté bu ne ba tey sax peeg na leen ci maanaa. Peeg na leen ndax ñu ngi jëf-jëf joo xam ne mënuñ koo génn, te loola tamit duñ ko génn ba mu dugal leen safara. Kon seen jëf jooju mujj na ju bon jooju nga xam ne moom la ñuy wër di ko def, mujj na leen peegal safara. Moo tax kañ la mu ne yawma yaxshaahum bis boobu dana muur leen al azaabu mbugal mi, min fawqihim ci seen kaw, wa min taxtihim ak ci seen, wa min taxti arjulihim ak seen ron tànk, kaw ak suuf yëpp mbugal féetee leen fa. Wa yaqulu wax ne zuuqu mos leen maa kuntum li ngeen nekkoon tax mu di ko jëf de, jël leen ko mi ngi nii. Léegi kon loolu la wax ci ñoom. Aaya ji wàcc nag mu yaa ibaadi lazina amanu inna ardi waasiatun. Mi ngi wàcc ci bi Yàlla farataalee gàddaay, dafa amoon ñu nekkoon Madina Makka, Yàlla jox leen alal ci kër, ñii ci ay magasin, ñii ci ay tool. Ñu ne ñun de li ñuy ragal gëm nañu yonent bi, waaye buñ demee gàddaay suñu bee yi ñu am dañ koy perte. Mënuñ fee bàyyi suñ kër yi te mënuñ koo jaay, mënuñ fee bàyyi suñu tool yi ak suñu magasin yi, dem Madina di fanaan ci jàkka ji wala ñuy fanaan ci biti wala ñuy bokkaate ay néeg, kooku mënuñu ko. Yàlla ne xanaa da ngeen a fàtte ki leen wërsëgaloon wërsëg wii ci Makka, moom ngeen di fekk ci Madina mu wërsëgal leen ko. Ndax mbooleem suuf yëpp suufu Yàlla la, jaamam yëpp jaami Yàlla lañ. Ci ngay déggee ci aaya ji ne maanaam Yàlla suuf si amul frontière. Frontière yi ñu rëdd ne tubaab yi ñoo ko indi rek, waaye Yàlla moom li mu wax, yonentu wax ko ci hadis, da li Alquran wax dafa ne inna ardi waasiatun, kon suuf dafa yaatu. Foofi nekk sa wërsëg doxut, sa diine doxut, demal seeti fu mu doxee nga doxalee ko fa, suufu Yàlla la. Su ko defee tamit yonentu wax ci hadis ne al bilaadu bilaadullaahi wala ibaadu ibaadullaahi fa xaytuma asabta xayran fa aqim. Jaami maanaam réew yëpp réew Yàlla lañ, jaam yëpp jaami Yàlla lañ. Foo mën a amee yiw ci wërsëg, ci sa diine, ci sa jàmm rek, foofa nga dëkk. Moo tax tey bëri na fi ñoo xam ne Sénégal mooy seen maanaam fi lañ juddoo, waaye tey mujj nañ dëkk Arabie Saoudi, suufu Yàlla la. Ñenn ñaa ngi dëkk tey fu mu nii ña nga Italie, bëggatuñoo ñoo ñib si. Rawatina nag na ma Yàlla baal jigéen ña, léeg-léeg nga tooñ ci ne ko yéen, mu ne waaju ma de, xanaa yéen, waaye man déw ma fenn. Tabaarakallaahu, ña nekk tamit Amérique, ña nekk tamit ci yeneen yi, ñoo ñëpp tamit suufu Yàlla lañ, suufu Yàlla lañ, ñun ñëpp jaami Yàlla lañ. Foo nekk sa liggéey doxut fa, sa diine doxut fa, demal nga yaakaar fa mu doxee nga dem fa. Waaye boo nekkee fenn tamit sa liggéey dox lool te sa diine doxut, na nga gàddaay fi sa diine doxut dem fi sa liggéey, maanaam dem fi sa liggéey doxut dem fi sa diine doxee. Ndax intérêt àdduna ak intérêt diine bu ñu dajee dañuy jiital intérêt diine. Moo tax ji nga saxaaba yi nga xam ne dañoo am ak ngëm, bi intérêt diine taxawee muy gàddaay, dañoo bàyyi seen tool ya, bàyyi seen kër ya, bàyyi seen magasin ya yëpp, dem Madinatu Munawwara di bokkaati néeg. Demoon nañ ba ci jàkka ji yonentu bi, 400 nit ñoo tey fanaan, Abi Hurayra jiite leen. Ñu tëdd ci basan yi, ku desal reer jox leen, ku desal añ jox leen, ku am looy liggéey lu mën ñu mën caa am dara nga woole, ñu leen tuddee ahlu sufa. Te loolu lépp ñu nga bàyyi seeni bee fële ca Màkka. Su ko defee kon nit ki saa yu intérêt diine taxawee, intérêt àdduna taxaw, da ngay jiital sa intérêt diine. Léegi nag ñun li ëpp ci ñun intérêt diine rek la ñuy doxal ci intérêt àdduna.
Su ko defee diine tamit loo ci mën a am àdduna, xamoo da nga ko muur loom déet, mën nga koo dagale ba pare dee. Su ko defee tamit kon li nga xam ne nag moom boo ko jëfee ñu fay la ko fële ci àllaaxira te du luy jeex, bu neexee ak bu naqaree, kenn du ko jëndee loo xam ne luy jeex la. Kon toujours bu intérêt diine taxawatee, intérêt àdduna taxaw, nañ jiital diine. Moom la Yàlla wax ne yaa ibaadi, hee yéen sama jaam yi, allazina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, maa ngi leen di yëgal ne inna ardi naka sama suuf si waasiatun lu yaatu la de, mënu leen koo daj, mënu leen koo dagal. Fa iyaaya man dong fa'buduuni na ngeen ma wéetal. Te ngeen xam ne kullu nafsin bépp bakkan zaa'iqatul mawti aji mos la mu dee. Summa turja'una def na delloo leen yéen ñëpp ilay naa jëm ci ñun de. Ngeen yëg ne gàddaay taxut a dee, ñàkk a gàddaay terewut a dee. Dee moom wër na leen ñoom ñëpp, fu ngeen man di nekk rek, aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Kon gàddaay bu leen ragal dee tere texe ñàkk gàddaay yi, bu leen ragal ñàkk tamit tax maanaam tax bu ngeen gàddaay yi. Fu ngeen nekk rek wërsëgu Yàlla wa fekk leen fa. Nit dafay gëm loola, foo nekk Yàlla dimbali la fa. Te loolu war nañ ko mën a gëm, ña jàng ko fii ci Ndakaaru. Am na ñoo xam ne kon ñàkk yóbbal bu mu la teree dem ci place foo yaakaar wërsëg, ñàkk paas bu mu la fa teree dem, amal dogu rek. Bëri na tey ñoo xam ne fii ci Ndakaaru soo doon seet seen histoire démb bi ñu fi ñëw dañoo doxoon. Am na ki ñoo xam ne dañ leen a may paas, am na ñoo xam ne dañ leen a lebal, am na ñoo xam ne ba ñu ñëw dëkk bi neexutoon, mbokk yi bëriwuñ, ci biti lañ daan fanaan, dagg ay carton ni maanaam di fanaan ci biti. Te ñooñu tey boo leen laajee am nañ fi ay étage. Te loolu lépp maanaam andi wuñ ko fi woon. Kon li muy tekki, foo dem gëm Yàlla yóbbu la fa ak dogu rek, wërsëg fekk la fa. Kon Yàllaa ngi fépp. Su ko defee kon moom fépp tamit, te lim ñu andil ci suuf mënuñ koo dajal, mënuñ koo dajal, mënuñ koo daj, mënuñ koo dajal. Su ko defee kon nag fu fii sa xel nekk nga natt ko nattaat ko rek mën nga faa dem. Ndax ñaareel fu la sa xel xebal lu ci gën a bëri, sa xel takk ca rek yebal la ko foofa, ñaareel boo fa demee da nga fa dajeeg sa wërsëg. Kon lu ci gën a bëri yooyu yëpp kon loolu la. Su ko defee kon ñi bàyyee lépp Yàlla te xam ne Yàlla fàttewut kenn. Kenn ku nekk ci jun nekkoon nga fu gën a ruqi te mënoo dara, Yàlla fàttewut la. Kon nag boo ñëwee fu gën a yaatu man lépp, bu la Yàlla ne fàttewuma la, nga war koo mën a gëm. Kenn ku ci nekk logement boo nekkoon sa ci biiru waajur yu jigéen yi, foofa yaa nga fa, Yàlla utal la fa logement, utal la fa clim, boo soxlaa sofaas bi te kenn du la laaj facture. Te tamit foofa def nga fa 9 mois, laajul la caution boo war a joxe. Ah, loolu lépp te ànd ak loolu yëpp sa lekk di la fekk, sa naan di la fa fekk, mosoo xiif, mosoo mar. Kon bu la Yàlla génnee fu xat foofa, jaar la foo xam ne mooy suma sabila yasarahu, indil la fu yaatu fii, jox la xel, jox la bët, jox la kartan, su la la fàttewuma la nga war koo mën a gëm. Ndax am na foo gënoon a nekk fu gën a ruqe te fàttewul la. Waaye nag nit ñi moom tabaarkàlla rek. Yàlla nag tofal ci aaya ji wane na ñi nga xam ne dañoo gàddaay yi tama tax faale wuñ dee, faale wuñ wërsëg, ñooñu bu ëllëgee dinaa leen jox étage yu kawe ci aljana, mooy tiim yeneen étage yu dul ñoom. Yooyu lañ tuddee xurafu. Xuraf yooyu yonent bi laaj nañ ko ko mu ne nii ñu toogee ci suuf di seen biddiwee ci asamaan, ñooñu tamit gàddaay yi def lu baax te Yàlla rek tax, bu ëllëgee tamit étage yi ñuy dëkk noonu la ñuy tiimee ñeneen ñu dul ñoom. Xam nga biddiw li ñu tiimee sori na de. Gaa yi nga xam ne tamit ñoo melokaano aaya ji ma bëgg a jàng, soo ëllëgee tamit ni biddiw yi mel ki ñun la ñuy mel ci waa aljana. Kon foofa jar naa ñaan. Moo tax Yàlla ne wallazina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñuy jëf saalihaati farata ki naafila yi, lanu bawi annahum danañu wàccee leen mi nga jël ci aljana xurufan ay étage yu kawe, tajri étage yooyu dana daw min taxtihaa ci ronam al anhaaru sew nda yay ñeent. Waaye bala koo firi ca xaamim jegey njëkk a jàng ca xaaj suuba la koy firee de. Xaal dina mbir mu nekk seen ak biral fiihaa ci aljana ja. Ni'ma baax na ajrul aamiliina payoor ak way jëf ña de. Ñoo ñaay ñan? Mu ne allazina ñi nga xam ne sabaroo muñ nañ ci lor gi leen i xéeféer yi lor, wa ala rabbihim ki seen borom tamit yatawakkal nañu sukkandiku de. Ku melokaanoo lii boo léegi ay dem aljana. Ñii nag yonentu wax na ko bi mu jàngee aaya ji, mu ne aljana jooju Yàlla xadul na ko kuy siiwal nuyoo, di joxe ñam, dappetoo koor, dappetoo naafila guddi. Ñeent yi ku muy sa melokaan yaay doon ci aljaana ju kawe ji nga xam ne sew na yay ñeent ña ngay daw ca ronam. Sew na yay ñeent bala koo firi ca xaamim jëde anhaarun min maa'in xayri asinin wa anhaarun min labanin lam yataxayar taamahu. Waaye alquran foo jàng ca xaaj ko ba Baqara ba ngay ñëwee ci xiimim jooju tajri min taxti al anhaar rek, waaye du ko firi mukk, ca xiimim jooju dong la koy door a firi. Su ko defee kon fu ñooña ñeenti ñii ñooy doon aljaana ji: siiwal nuyoo, joxe ñam, naafila guddi, dappetoo koor. Bi ko yonent bi waxee saxaaba yi ne ko lii ku ko man, lii dafa jafe. Mu ne leen képp koo xam ne dajee nga sa moromoom jullit ne ko asalaamu aleykum rek, siiwal nga nuyoo. Képp koo xam ne yaa ngi yore kër wala yore kër waaye yaa ngi joxe dépense say waajur, say doom wala ñoo mën a yore, Rek yaa ngi joxe ñam. Mu ne tamit képp koo xam ne Yàlla dimbali la nga julli gexe ci mbooloo, julli julleeg suba ci mbooloo, boo maanaam dundal nga guddi gi yëpp. Ñaari julli yi ku ko jullee ci mbooloo dañ lay bindal yool ak ku naafila guddi gi yëpp. Kon nañ ci góorgóorlu, soo julli jee gexe ca mbooloo ma ca jàkka ja, ñu bindal la yool ak ku naafila genn wàllu guddi gi. Nga julli ji suba ca mbooloo ma, ñu bindal la ku naafila genn wàllu guddi gi. Su ko defee boo leen boolee ñoom ñaar, ñu bindal la yool ak ku naafila guddi gi yëpp. Kon ku naafila guddi gi jafe, góorgóorlu di julli ja mbooloo ca jàkka ja, ca gexe ga rawatina, ak maanaam ca suba ga. Ñaari julli yu naqaree maanaam nag julli ji la ca mbooloo ma. Yi bi ci bëri buy gexe gi ñu bëri fekk ña ngay wàcc bees sa soxla woo sangook ñu tëral ñu tegal leen reer yi, nga mën a teg reer ba gannaaw ne maa ngi dem sa jàkka ja. Ku am pas-pas a ko man. Fajar tamit nelaw yi day neex, nga xuus ndox mu sedd mi, bu laajee sangu, bu ko laajul nga jàpp te bu maanaam sol sa yére xuus jëm ca jàkka ja. Kooka ku gëmut Yàlla mënuloo ko. Waaye da ngay toog maanaam tabaarakallaahu nelaw yi neex, rawatina jamonoy sedd, ngay batarniku rek, sàgguwaat nee rek, gën a tafuwaat rek, ci loolu ngay nekk, kenn xamul fu mu jëm. Saytaan ne la sàngul de, dara jotagut, ca ngay nekk ba gent bi tiim la. Loolu boo ca nekkee ci wumu ngay dëkk. Biddanti moom koo fekk ku góor guy biddanti, lu ci gën a bëri wërsëgam dana biddanti, ndax wërsëg yi suba teel lañ koy séddale. Bu la fekkee ngay nelaw doo am dara, ndax Yàlla balaa jox ñi tëdd jox ñi taxaw. Kon dañu fi na la fekk nga taxaw ba pare, dafa jar a bàyyi xel de. Bu ko defee aay ji tegu ci, Yàllaa ngi dalal gaa yi ba mën a gàddaay seen xel ci wërsëg, wane ne wa ka'ayyin min daabatin laa taxmilu risqaha. Bëri na kuy yukkat ku mënu dara luy yukkat ci kaw suuf te xenu wut wërsëgam. Li àttan wërsëgam di ko xenu bëriwut. Lii bëri na luy yukkat ci kaw suuf tamit mënta dagale wërsëgam. Day xëy rek ne maa ngi wuti wërsëg. Dagale wërsëg ñett ñi gën a dala di xel ñoo koy def. Li Yàlla bind lépp ñett ci dagale seen wërsëg te du tax seen xel dal: melentaan, janax, nit. Waaye rab woo waxati lu dul janax, du melentaan, du nit, du dagale wërsëgam. Gaynde day xëy nelaw ba bër set, mu fuddu ne yàpp rek laa bëgg, te mosoo gis gaynde gu làpp. Bukki bi tamit day xëy nelaw ba bër set, wala maanaam mu nelaw bëccëg bi lépp, xaar ba guddi gi, mu xuus guddi gi ne maa ngi uti yàpp, te kenn mos ta gis maanaam bukki boo xam ne dafa làpp. Naka noonu tamit xar yeeg bëy yi ba ci ganaar yi, suba teel la ganaar yi xëy génn bala ñoo ñëw tamit, waaye doo gis mu dara mu denc ko. Kon denc wërsëg ñett rek a koy def: janax, nit, muus. Maanaam janax, nit ak maanaam melentaan, muy xorondong wi ñu jàngoon. Bu ko mooyee koo gisati dootul denc wërsëgam, te ñooñu jeexaluñ dara. Picc yi sax dencuñ seen wërsëg, dañuy xëy bu ngoon jotee rek ñu dem ca tàgg ya, bu bër setee suba teel ñu génn dem ca dem wuti wërsëg. Te pourtant bu ñuy dem ña nga xiif, waaye bu ñuy ñib si ñu ngi regg. Moom la yonent bi ne: law annakum tatawakkaluuna ala llahi xaqa tawakkulihi la rasaqakumullah kama yarsaqu tayru taxdu ximaasan wa taruuxu bitaana. Su ngeen doon wakiil seen mbir ci Yàlla comme ni picc yi wërsëgee seen mbir ci Yàlla, su boobaa Yàlla miy wërsëgal picc yi dañ leen wërsëgal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne picc yi bi ñuy xëy dañoo xiif, waaye bi ngoon di jot dañoo regg. Waaye liñ ca déggee def nañ dara. Def dara ga mooy xëy nañ génn seen tàgg yi. Waaye toog naan Yàlla baax na, Yàllaay wërsëgal, génnoo sa kër doo am dara. Da ngay xëy wuti, dem ca marché ba, bu ko laajee nga dem ca port ba, dem ca usine ya, jéem a bind ñu jël la. Waaye toog naan Yàlla baax na rek, ni ko xale yu góor yi defee léegi, xëy rek toog teg baraada bi di ataaya naan da ngeen di warga. Ma ne warga dafa war a war ci kaw dara, waaye di warga sa warga wee warul ci kaw dara, kooku maanaam musiba la. Su ko defee toog di xaar pension pa bi rek ak mère bi, lu ñu am buñ ko dencee bu xawee doy waar nga fexe caa jël, kooku tamit baaxul. Nit dafa war a def dara. Picc yi buñ xëyee dañuy wuti, waaye bu ngoon jotee rek fekk ñi rek. Yàlla lim bañ mooy bëgg na ko def tawakkul, waaye lim bañ mooy tawaakul. Tawakkul ak tawaakul duñ benn. Tawakkul mooy li nga man lépp def nga ko, la nga mënut nga bàyyi koog Yàlla, kooku mooy tawakkul. Mooy yow baykat bi ca jamono ji ruuj ji jot, maanaam ruuj nga di xaar Yàlla ji taw, Yàlla ji taw tamit ji nga, ba mu demee ba sax ñax bay nga ba léegi nag diggante màggal ak ñoral bàyyee ko Yàlla. Bu ñoralee nag góobal, maanaam demal nga jëlam sàq la ca aju yëpp nga def ko. Yow mii tamit maanaam bëgg a nekk bureaucrate, jàngal diplôme yi ñuy laaj yëpp nga def ko. Fépp foo gannaaw bi nga amee diplôme yi tamit, fépp nga defar CV yu baax, fa fépp foo yaakaar liggéey nga dem déposé ko fa. Ànd ak maanaam di wëri léegi-léegi nga ne ndax jot ngeen sama demande bi. Boo sa jotee nag door a mën a kii mën a liggéey. Waaye toog jàngoo, amoo benn diplôme, bëgg a dem ca bureau ya tamit du sotti. Su ko defee kon fokk li nga man ngay def, li nga mënul nga bàyyee ko Yàlla. Li ëpp ci ñun nag defatuñ tawakkul, tawakkul la ñuy def, yàccaaral rek toog ne Yàlla baax na. Yàlla baax na, mais dafa bëri njaboot, te balaa jox njabootam nga toog, dana jox njabootam gi taxaw. Waaja def na ko dëkk maanaam dugg ak mbokk mi, xam naa ab siise siise la ci gaal gi. Ñu dem a dem ba si yàgg gaal gi commencé sox sol ndox, vague ya di yëkkati gaal ga mu nar a suux. Waaja ndeysaanam bët ya taa, siise siise bay jooy jooy yooyu métti.
Ñaseen bi ne ko waaye gëmal Yàlla, Yàlla baax na. Mu ne ko li Yàlla baax a tax may jooy de, ndax Yàlla dafa bëri njaboot. Léegi tey maanaam ñu daanu ci biir géej gi, benn jën daje ñu ne Yàlla baax na di, te dama fa bàyyi ab séet. Kon Yàlla dafa lim baax a tax kon da ngay def li nga man, li nga mënul nga bàyyee ko Yàlla. Omar ibnul Xataab moo jëfandikoo maanaam tawakkul dëgg ci jamonoy xilaafaam. Ni mu daan def, dafa yore ab yar, bu ñëwaan fekk nit ñi toog ci pegg jàkka yi di damyee, ñii di yootee ka mariage, ñii toog teg seen baraada bi, mu caw leen ne leen dem leen ngeen liggéey. Ñu ne ko ñun dañuy wakkiilu ci Yàlla. Mu ne da ngeen a mos a dégg asamaan si taw xaalis wala suuf si sax wurus? Dem leen ngeen liggéey. Ma ne Omar bu ñëwoon ci suñu réew mi, caw lay yendoo, moom lay fanaanoo, ndax kër goo dem maanaam kenn kenn lay liggéey, fanweeri nit taxaw di jariñoo la muy liggéey, ànd ak di ko xas, amul njariñ, nangam ak nangam, da nga sonn bay bëgg a dee. Boroom kër yu bari coonoo leen rey. Su ko defee nga yori doom, yére boo summi jot na leen, dàll boo summi jot na leen, amul njariñ, duñ def dara, kay toog lekk rek. Ci jànq yaag yeneen yi yore portable yu amul crédit, boo photo yoo jënd dañ ca toog a toog a toog ba mu yàqu. Su ko defee yore seen télécommande bi te télé bu ne dañ ko jàpp, duñ def dara. Ñooñu buñ xëyoon dem liggéey baax na. Wala nga ne yaa ngi ut mi naan ñu ne maire bi wala paa bi jaru ko, ñun kay jànq lañ, suñu moro bi jànq yi li ñu def ñu def ko. Waaye kenn du ca nangoo def dara. Ku ci sax dem jànq bi ñëwul nga xaw a liggéey, soo amee ku la koo xam ne fonk ko mu seet si la, yaa ngi commencé di tiitaru ne ko man kay tey damaa sonn, suñu bon bi ñëw mbindaan yi nangam ak nangam, yow yaa waroon nekk mbindaan. Kon lii lépp moo ñu tardeel, waaye lépp jël ko rek saf ko borom kër gi, mooy fay mbindaan bi, mooy fay maanaam ñuy togg, mooy fay lépp, mooy taxani, mooy jënd gaz, mooy def lépp, xaw nañoo dee. Kon loolu lépp foog ñu bàyyi ci xel. Moo tax mu ne waka ay min daabatin, bari na aji yukkat, laa taxmilu fekke yéen wut risqaha wërsëgam, allahu Yàlla yarsuquha moo koy wërsëgal, wa iyaakum ak yéen, wa huwa moom samiu mooy aji dégg wax yi, alalim mooy aji xam jëf yi de. Kon Yàlla fàttewut kenn. Waaja ba mu ñëwee ci maam Alaaji Malik naan ko hee ren de yaakaar naa duñ jag de, nawet bi baaxut, nangam ak nangam, am nañ problème, ragal nañ ne kay ren. Maam Alaaji Malik ne ko boo ma mënee assuré ne da nga dund ba déwén, danaa la assuré da nga añ, da nga reer, da nga ndékki, da nga sol yére ba déwén. Su ko defee kon nag Yàlla dafa ne sama jaam yi man jaaxal nañ ma, togguma leen farataay suba te ñoom ñu ngi may togg wërsëgu suba. Xam nga fu ñun tusubaari suba warut kenn ki ñun ndax jotagut, waaye fu ma ni kenn ku ci nekk yaa nga naan sama dépense ab suba bi di ko laaj Yàlla ak sonn ca nangam ak nangam bi, boo ko dencee boo ko dencu sax sa xel du dal. Nit ñi daal la ñu dencal seen bopp la ñu gën a dal xel ci li leen Yàlla dencal. Kon yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi xel ci Yàlla. Maam Xalifa daan wax ne ku dund dund, comme da ngaa bëgg a dund dundal rek, ku dund da nga dund, ndax li fi ne ñi fi ne rek ñoo ko tax a jóg. Waaye feek yaa ngi fi, li fi ne bu ci sa xel yàqu, bu ci sa yaakaar tas. Waaye boo fi newatul nag yow amatoo dara, même la nga xamoon sa gaa yi jël nañ ko, séddoo nañ sa alal ja, ñu jël rubu ba, ñu jël sumun ba, ñu jël sudus ba, ñu jël maa baqiya. Su ko defee yow bàyyi la ci biir suuf nga des fa, nga nekk yow maa baqiya ci biir suuf, gaa yi jël moom sa maa baqiya. Moo tax mu ne wala in saaltuhum, wallaahi boo leen laajoon, man xalaqa ana kan moo bind samaawaati juróom-ñaari asamaan, wal arda ak juróom-ñaari suuf, wa saxara mu tàggat shamsa jant bi, wal qamara ak weer wi, li ñuy bon bon la yaquluna dañuy wax ne allahu Yàllaa ko def de. Kon boobu tawhiid ñëpp ci dëppoo muy rububiyya. Fa anne yufakuna naka la ñuy duutalee Yàlla nag di soppi ak jaamam ak jaamoom bay jaamu leneen. Allahu Yàlla yëbsutu mooy tàllal risqa wërsëg li man yasaaw ñeel ki ko soob ci nattu ko, min ibaadi ci ay jaamam, wa yaqdiru mooy xatal ba tey tamit wërsëg ci ku ko soob de. Inna Allaha naka Yàlla alimun aji xam la moom Yàlla bi kulli seen ci lépp lëf de. Wala in saaltum, wallaahi boo leen laajoon, man na sala ana kan moo wàccee mina samaay ci niir yi maa an taw, fa ahyaa mu dundal bihi ca taw ba al arda suuf, min ba'di mawtiha ci gannaaw dee ak suusa, mu saxal ko gàncax, la yaquluna danañu wax ne allahu Yàllaa ko def de. Kon qul waxal yow Muhammad ne alhamdu maa ngi sant Yàlla ak alhamdu sant li laay ñeel na Yàlla ci layu leer naññ yi. Waaye bal li fi nekk aksarum li gën a bëri ci ñoom laa yaqiluun duñ xelu de. Wa ma haadihi alxayaatu déet jële dund addunyaa gu jege gi illaa lahwun lene muy fo wa laibun ak caaxaan. Wa inna daara naka kër ga al axiratu gu mujj ga lahiya moom alxayawaanu mooy dund ga de. Bu la nee nga lahiya moom dong alxayawaanu mooy dund ga. Law kaan doon nekkoon yax la moon di ko xam kon nañ ko fàggul dund gi nga xam ne mooy dund ga rek mooy àllaaxira. Waaye dund ak àdduna du dara, maanaam ñëw jàll rek la. Boo déggee mu ne wa inna daara axira, àdduna lépp dundut, bu àllaaxira nag léppay dund. Àdduna tamit sa lépp dundut. Am na ci waa àdduna xam nga jamaal yi dundut, bu àllaaxira nag jamaal yi dañuy dund. Àdduna yow doomu aadama ji bëri na sa cër yoo xam ne dee nañ. Am na koo xam ne tànkam ba bañ na, dee na, dundatut. Kii loxoom ba dee na, dundatut. Kii nopp ya, kii bët ya, kii làmmeñ wa dee na. Su ko defee bu àllaaxira nag cër yëpp ay dund, benn du dee. Kon dund googa mooy dund. Waaye àdduna moom dund ak caaxaan rek la, laxbu la ak laib, maanaam lahu la ak laib. Maanaam dana ko wax ci beneen aaya ne innamal xayaatu dunya Laibun wa lahwun wa zinatun. Wax ju fasaa la. Doomu aadama ñeenti dundin la am. Fi nga dundee am 7 at ba ngay amee 7 at muy 14 yëpp yaa ngi koy dund ci innamal xayaatu dunya laibun. Kooku mooy laabu, mooy fo moo xam ne teguwut ci xel. Ñu jëndal la ay foyekaay ci oto ak ci ay welo ak yeneen yooyu foyekaay yenn yi nga nekk ca, boo amee xel rek wan ko gannaaw. Beneen bi nag mooy yeneen 7 at yu mat ñaar muy 24. Foofa lëhu ngay def, mooy fo muñ tegu ci xel, moo xam ne dañ koo organiser, moo xam bëri la, moo xam maanaam fecc la, moo xam yeneen yi la. Fa moo xam ne daal organiser nañ ko, moom ngay bëgg. Boo ca bàyyee ko amaat yeneen ñaari juróom-ñaar jëm ci fanweer ak nangam, zinatu ngay bëgg, lu taaru rek. Da ngay bëgg rafet, di diwu, di solu, di sangu, sol yëre yu rafet, bëgg oto bu rafet, bëgg kër gu rafet, bëgg soxna su rafet, wala nga bëgg jëkkër ju rafet. Su ko defee kon mooy zinatu. Boo ko demee tamit amaat yeneen ñaari juróom-ñaar, da ngay dugg ci 50 at. Tafaaqul rek ngay bëgg, puukarewu, magam 50 at tiitaru rek, maanaam maa la gën jabar, maa la gën doom, maa la gën oto, maa la gën nangam, sama oto bi 4x4 la, yow maanaam nangam nga yore, loolu ngay dégg. Su ko defee nag boo demee am 60 at jëm kaw, takaasur mooy bëri lante, maa la ëpp alal, maa la ëpp diplôme, maa la ëpp kër. Ci loolu ngay nekk nag ba duggee ko bàmmeel. Moom la Alquran ne alhaakumu takaasuru hattaa zurtumul maqaabira. Kon wa inna daaral axirata la hiyal xayawaanu. Su ko defee kon ñu dawal rek jeexal saar wi. Moo tax mu ne awalam yaraw, xanaa ñoom gisuñu. Maanaam ay jàngo bu ne fa iza rakibu, su fekkee war nañ ñoom gaaya, fil fulki, ci gaal yi, daaw ñu xoo laaha Yàlla, muxlisina, mbir mu ñu sellal la ñel ko diina ji. Fala maan na jaamu ba nga xam ne musal na leen ilal bari jëm ci jéeri ji, isaa ci mbetteel hum ñoom yusrikuuna, ñu ngi bokkaale Yàlla. Liyakfuru, nañ weddi, tahdiid la, bi maa aataynaahum, ci li leen jox, wala yatamattaxoo, nañ yóbbalu, mooy nañ xéwlu. Waaye fa sawfa yaxlamuuna, xalis nañoo xam loola de. Dañ daan tukki ànd ak seen xërëm yi ci biir géej gi. Bu géej gi naqaree rek ñu sànni seen xërëm yi ci biir géej gi. Yàlla ne awalam yaraw, xanaa gisuñu, anaa naka ñun Yàlla maanaam xala jaxal naa ñoo bind dëkk ba di Màkka xaraman, muy xurum, aminan, di borom ak kóolute, wa yutaxattafu, def na fëkk naasu nit ñi, min hawlihim, ci li leen wër. Afa bil baatili, ndax ci neen yoonu nañu la ñuy gëm, wa bi ni'matillahi, ci xéewal Yàlla gi di sayyiduna moom Alquran, yakfuruun, ñu koy weddi. Wa man, amul kenn, azlamu, ko gën a tooñ, mi man iftara, ci koo xam ne dafa duutal àllaay wala Yàlla, kasiba, ay fen, aw kasaba, wala mu weddi, bil xaq, ci dëgg, lamaa jaawoo, ba nga xam ne dikkal na ko. Alaysa fii jahannama, ndax nekkul ci safara, maswan, saxuwaay, lil kaafir, ñeel xéeféer yi? Aha kay. Wala fi na nga xam ne jaahadoo, jihaad nañ, fii naa ki ñun di sonn, la nahdiyannahum, danañu gindi leen, subula naa, ci suñu yoon yi, yoon yi jëm ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na moo ëpp nooyi mbindeef yi, yu ci waay jàll rek xegg ci Yàlla. Way na laa naka Yàlla la maal muxsinin, xam naag way rafetal wi de, Yàlla lañ ca bokk. Teg leen seen baaraam foofu. Tombeeg waxtu wi jeex, tolle tamit saar wi jeex. Yàlla na Yàlla wàccee barkeem ci ñun ak ci yéen, defal leen tawfiq, defal leen taysiir, defal ñu ko. Sant tabaarakallaahu ñi nga xam ne tamit ñu ngi ci plateau bi yépp, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.